ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 20 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 fan ci weeru avril ci atum 2022. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ja rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu jox la nga ñu digoon ci sa ndaw, Yàlla bul ñu gàccal bis pénc ba, yow day doo wuute ab dikk. Rabbana wa aatina ma waadtana ala rusulik wala tuxzina yowma alqiyaamati innaka la tuxlifu almiaad. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na ab bunt bu fa nekk bu tudd Rayaan, way woor ñi rekk ñoo fay dugg, ku dul ñoom doo fa dugg. Dañuy wax: ana woorkat yi? Ñu daal di jukk dugg ca bunt ba ba ci ki mujj ci ñoom. Bu ko defee ñu daal di koy tëjaat, nga xam ne keneen ku dul ñoom du fa dugg. Xaddis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan, yadxulu minhu saaimuuna yowma alqiyaama, laa yadxulu maahum axadun gayruhum. Yuqaalu: ayna saaimuun? Fa yadxuluuna minhu, fa ida daxala axiruhum uxliqa falam yadxul minhu axad. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما